Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Guddig Maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ci ak nga xam ni moo di Jules Teranga, mu ci sargal nga xam ne moo di sëriñam na Serigne Saliou bi daal la ciy fekk nag. Bëggoon a xam rek, ginnaaw bëggoon nuyoo, relation yi nga am ak Jules ba faral ñu gis la tey ci bésam bi.
Waaw, ginnaaw bu ñu tàggoo Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant ci Serigne Touba, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu mbokki jullit yi, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm, tey sàkk ñu ñaanal ñu ko. Waaw, Souleymane nag, wax dëgg Yàlla, suñu rakk la. Yàlla xam, Yàlla def na ni musuma koo ñëwal na, xëy na mësta xewle. Kon bu xewle lu mel nii, suñu Borom dogal ñu am natt ci yu mel nii, dañuy bàyyi li ñu def lépp teewal, parce que bien vrai que ni ku ñu xam ci yëfi àdduna nga ñu xamee, waaye lii mu ñu woon ni dafa di la nga xamante ni dañ koy dund, lu ñu bëgg la te lu ñuy dund la, wax dëgg Yàlla, waaw.
Macha Allah, tey ñu nga daal di ñëw ci bés bi, comme ni nga ko waxee sànq, da ngeen a bokk li nga xam moom ngeen di dund. Yàlla def nag nga nekk def sa métier ci koor gi nag ak li ngeen def bokkul, ba tax na ñu gis absence bi ngeen toog, mais malgré tout ça, ci yéen nga xam ne moom ngeen di yëngu, loo xam ne Sénégalais war nañ leen ci.
Cette question bi comprendre moo ko de.
Comme par exemple instant bi li nga xam ne moom ngeen nekk di liggéey, maanaam ci di ko yëngu, nekkul loo xam ne dafa coïncider ak ki nga xam ne mooy weeru koor bi, ba tax na da ngeen ko laf daal toog seen coin.
Showbiz bi.
Showbiz bi daal, maanaam yëngu-yëngu beeg ak ni ngeen toogee noonu ci weeru koor bi, teewul yaa ngi gis yi nga xam ne moom la ci gars yi dundal, ku ci mel ni sa patron fan yi sotti bi nga xam ni def na ko ak way bi nga xam ni daw na yaram trop. Bi nga ko déggee, lan la la def, Wally Ballago Seck?
Non, man bu ma sañoon nag, wax dëgg Yàlla, ñu wax ci diine gi fu mu toll nii quoi, comme ay vers showbiz moom mën nañ ko pause ba mu reprendre rek. Ci koor lañ ne. Wally, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ah, c'est une personne que j'aime, que je respecte aussi, mais là en ce moment là du heure showbiz, du heure wax waxi àdduna. Nañ wax ci yu baax yi nii gars yi def moom.
Mais Arma, fi mu moom fi mu bëgg a waxee mooy par exemple Wally dafa dund na ay difficulté, ñàkk papa, ñàkk yaay, ñàkk mag. À un moment donné ñëpp ne Wally day bàyyi woy, mu ànd ak courage ñëw andi son boo xamante ne dafay yee àdduna, dafay yee ci nit ki nga xam ne day dund, nga waxal ko lu baax.
Wally jaamu Yàlla la.
Muy dem.
Wally jaamu Yàlla la. Lu fi jëlee yaayam ak papam ay magam, bu doon nit la mu taxaw jaay ko bakkanam, mais suñu Borom moo ko dogal. Gis nga kër goo xam ne dañuy xëy ñëpp deewandoo te kenn du contesté, parce que dogal suñu Borom la. Moom jaam la te ku nangu dogal la. Waaw, dañuy ñaan rek suñu Borom gën a tax dëgëral taxawaayam, yokk ko xolu muñ, te ñu bàyyi waxi showbiz yi te wax waxi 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 wax yi.
Xam nga nag yow, xam nga tey ku wax Arma ne Wally, ku wax Arma xel yëpp day dem ci sa soxna, parce que jigéen bu mu góor la muy dabaay. Mais démb dañ la gis ci cant Awa Banna yaay, comme li nga wax, sa période lañ nekk am mu di showru Ramadan. Ku xam Arma, xam Arma si social, dañ lay gis nga koy œuvre, mais aussi tamit ngay dund Serigne Bamba. Ku la jege xam ne ne Arma day dund Serigne Bamba, ndax démb li nga yëngalee cant yi ëpp na.
Waaw, Sëñ Tuubaa rek moo fi ne, moom rek a jar a dund. Moom leen loo fi dund lu Sëñ Tuubaa da ngay perte rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, waxuma ko nag pour vexer kenn, ndax ku ci ne fa nga jàpp, waxuma daa bon, ku ne fa nga jàpp muy sëñ bi, jàpp naa ni moo gën lépp, wax dëgg Yàlla. Looloo tax na ni bu ñu ci wooyee dañ ciy sawar lool.
Amoo sago ci Ahmadou.
Bàyyi loolu, gënal foofu.
Lan ngeen dund lu métti depuis sànq ba tey yaa ngi koy souligner, dañu dund lu métti, dañu dund lu métti.
Non, xam nga loolu bu ko naree wax dañ ciy fanaan. Xam nga la moo tax?
Dañ ciy fanaan.
Xam nga la moo ñuy fanaan?
Te ñoo dañuy jooy.
Waaw, te ñun non, xam nga la gis nga ñun, gis nga comme ne réellement li may wax chaque jour. Non, du loolu. Xam nga li ñuy wax chaque jour, c'est-à-dire ce que tu vois là, ñun ñu koy def télé, yaa kii di jooy wala may jooy wala Arona di jooy, c'est parce que ñun dañuy noonu lañ mel. Comprendre nga? C'est-à-dire du question lañ gaaw a jooy, mais ay nit yu yëg lañ. Ñu nekkuñu ay nit yoo xam dañuy am ressenti di ko denc wala di ko non. Ñun lu feeñ suñu xol day, lu nekk suñu xol day feeñ suñu jëmm. C'est-à-dire waaw, noonu la demee, comment nga.
Mais alors am naa benn question bu ma la bëgg a laaj. Am na ñu naan cœur brisé bu jeexee da ngeen di jàpp ci xale yi, ndax am na wala amul?
Fii ay kilifa rek ñoo fi toog.
Waaw yow.
Ay kilifa rek ñoo fi toog.
Waaw, kay kay kay, bu la dem, kay kay, bu la dem, kay rek, kay rek, kay rek.
Xam nga xale yi lu mënta ñàkk la foofu moom. Waaw, ay góor yàlla dëgg lañ.
Te lii moo neex ci yëf yi. Dañuy assumer ñun ba nga dégg.
Daa dëggu de. Xale yi lu mënta ñàkk la foog mu am.
Waaw.
Suñu borom daf ñoo sàkk daf ñoo góor yàlla.
Waaw.
Ñeent jabar.
Noonu la demee nag.
Suñu borom teguñu fi pour dama ni.
Waaw.
Nga war am ñeent jabar ndax yéen ñaar ñiy toog nii di poser ay question, bu ñu amul ñeent jabar di ngeen am problème am jëkkër.
Pago nga eh yegg si wuleen Pago, wuleen Pago, wuleen Pago.
Góor yàlla dafa jafe. Góor yàlla dafa jafe. Yéen léegi gis ngeen booy yi ñu xewal léegi. Ay yu sew, ay genre business. Góor yàlla bu wow kongu ñeent. Xale yi mën na ñàkk pour xale yi ngeen di expliquer nii.
Yéen am ngeen si tey nag, tey acteurs yëpp ngeen dajale.
Déggoo li ma lay wax, dama ni la pour xale yi ngeen di wax nii, lu bokk suñu yoon la te dañ leen di for ànd ak ñoom dimbali leen te yàlla.
Waaw, maa la ko wax.
Kon mën nañ xaar tey ci cœur brisé mariage gisoon nañ ko.
Non, loolu Ñun ay Non, cœur brisé c'est la famille.
Infidèle. Fama Thioune Edu mën nañ xaar cœur brisé.
Ay sister ñoo fa am ak ay frères.
Merci, merci.
Foofu amul ay
Gars yi taluñu loolu sax. Talu dunduñu ko sax.
Toogee foofu di waxtaan. Ñuy waxtaan.
Waaw, yaa da ngaa war a wax.
Comprendre Noonu la demee.
Dëgg la.
Ay conseil wante moo fa am, ay frères et sœurs, amul ay jëlante. Loolu benn projet la woon, liggéey la woon bu ñu
Yeah, billahi billahi, mu jeex quoi.
Parce que Mouhamed, billahi wallahi taala, xaaj bi ñu fa nekk ñëpp xamante wuñu man
Naan cœur brisé ñu ñoo tax.
Lan la?
À part.
Waaw, waa Cœur brisé ngi nag, waa Cœur brisé ngi. Waaw, kay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.